Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Waaw mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di am mbégte bu baax dalal Cheikh Ahmad Tidiane Ndiaye, sët Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw. Keneen li ñu bëgg a ñëw ci sëñ bi mooy maam moom demee màgg, nan la ko waajee ak bu la xew lu xew si yoon wa ak ba mu demee màgg ak ñibbiseem, ndax loolu dafa nekk lu am solo ñu xam ko. Sëñ bi daal tey si loolu lañ bëggoon nga ñëw ñu bu neex Yàlla xaj ak Seydi Hadji Omar Ndaw daal bëggoon nañ koy leer bu baax a baax sëñ bi, bisimilah.
Waaw, jërëjëf. Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallaahu anhu dem na Màkk àggali ponk boo xam ne mooy juróomi lu ponk ci islam. Kon moom tey Yàlla defal na ko tawfiix bi mu ko defee jullit, xemut ci, waaye daf ko defoon muy sangab jullit ñi, muy xalifa Rasulullaah. Mu defoon ko baykat, muy bay, Yàlla di ko barkel, muy am lu man nisaab, mu koy génne asaka. Weeru koor yi ko fi fekk yëpp war na leen ba ni mu xëy ji boromam, masta tële woor weeru koor. Asaka yi fa ko daan joxe, te it dem na Màkk. Xam nga ko yonent bi moom boo doyee xalifam dootuñu waxati jullit gëmu yonent bi gëmatoo. Kon moom juróomi ponk yëpp Yàlla dajale na ci moom, moom mën koy matal. Lu tumaranke la nag ci aarifin yi, ndax soo xoolee aarifin njëkk ya pexe mu ne dañ ko daan def pour dem Màkk. Ñii léegi-léegi Yàlla du nangu, duñ dem, xam nañ xéene ba ñii fa ñuy dox ay xat di xen di fanaan di bay da jaay ci yoon wi mën a continuer. Buñ demee foo xam ne ndox la ñu fay gaal jàll. Moom nag bi ko Yàlla feeñalee jamono 1901, fekkut ci famille ndeyam bi ñuy dem Màkk, fekkut ci famille baayam bi ñuy dem Màkk. Kon biñ la laajee famille Seydi El Hadji Omar Ndaw, mooy ku ci njëkk a dem Màkk kuñ xam. Keroog bi ko Yàlla xamalee asmaaullaahi wa sifaati yi, nga xam ne xamal nañ ko si luñ mas a xamal kenn. Te loolu boo gisee ñu ñeme koy wax mooy fañ ci gis mu def lu nit mas a def. Te ba mu ko lëggéeyee 1946 ba jën Yàlla tey ji gisutuñ nit ko ci wax dara ci asmaaullaahi husna, ñëpp tënk nañ leen ci, kenn mënu ci wax dara. Keroog bi ko Yàlla joxee xéwal googu muy tagg Yàlla ci ni Yàlla bëggee jaamam yi taggee ko ko, di fa dugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne xëy na yonent bi ñu tudd ko fa ci asmaa husna. Ba mu àggee ci buntu Basiiru la wax ak Yàlla ne ko ari dayen faka anwaaran li rawdati min hajji baytika yaa Basiiru Yàlla. Na nga wan sa Abdu dayef bi, sa jaam bi nga xam ne dafa lott mënul boppam dara, soo ko jàppale wu tekkiwu dara, kuugle na nga ko wan ay leer ca xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ne ko kañ la lay wan leer yi? Mu ne min hajji baytika, ba tukkee su ñëwee xaj sa néeg ba, su ñëwee xaj sa néeg ba ba dem siyaari yonent bi foofu ca xabru ba, buñ fa toogee nang nañ wan ay leer. Kon moom waxutu nag moom may sama dem xaji, waaye fa koy ñaan bu demee xaji, bu mu doo xujjaaj buy xaj rek da xalaat xajam da nangu bi nangu xaj gi fay nangu ba pare yoon xubbeeku. Képp kuy xëy si daaj ma ndaw bu xam ne jot ay nit dem xaji, te bu demee ci xawru ba, borom xawru bi na yëg ne xalifa Rasulullah ñëw na fi ba leer yi na dottee ko ci kawam. Keroog ba mu wéyee wéy yi ci Medina fa ne dee sama famille de ci ndey ak baay dégg guma ci ku ñëw Alaaji, yoon wi teeng na lool, waaye ragal naa ne bis bu ma fa Yàlla yóbboo ba ma dikk xat ma jot dañ ma tàggu. Kon 46 la wa yawaaxit, 46 nekk Medina ndawen da bay, bu léeg-léeg mu bay mu baax, léegi-léeg bu bayee du baax. 46 boobu ba téere bi matee, ba mu waxee Yàlla ci foofu ba téere ba mat la ñëw gor Daaru Salaam. 47 mu ñëw dëkk fi, 48 mu njëkk fee gàmmu, 49 la dem xaji Màkk. Kon dafa wëy yawaaxit bi 46, 47 mu dëkk Daaru Salaam, 48 mu njëkk a gàmmu Daaru Salaam, 49 la dem xaji Màkk. Xam nga loolu tuma rànke ne de mboolem fii sëriñ si ne Sénégal mag ko ak maase ak ñoom fitt yi ñu doon def pour xaji, état gouvernement la ñuy duggalanteet wala ñu xam ñeneen ñoo xam yeneen état yoo xam ne bitim réew la ñu dimbali la wala nga dox. Waaye moom xalal ju lew ju mu doon bay wala ay taalibeem bay ko génnee ko asaka ba mu set, loolu lañ ko dajaleel 40,000. Moom la jëlee bato bu ko yóbbu Màkk. Mu tàggu njaboot gi fii ci Daaru Salaam 1949 la dem xaji Màkk. Boobu ñu ngi bay sunu yi la dem xaji Màkk, départ Daaru Salaam oto Alaaji Musaa dem. Bi mu demee ba Ndofane mu jàdd fa, Kër Alaaji Musaa Dem. Taalibe bi nga xam ne ñoo dund tund Ndofane yëpp, ñu fa dëkk ñëpp dajee fa, gis ko, siyaare ko, tàggatoo ak moom. Si ngoon ko mu béyee ko fa dem Kaolack. Dégg nga li ma la wax? Kon sëñ bi mu béyee ko Daaru Salaam di aji 1949, jaar na Ndofane xendu fa kër Alaaji Musaa Dem, dem Kaolack. Boobu Kaolack melagul nii. Boobu Kaolack fa amoon borom dëkk ku ñuy wax Samba Ndour, sëñ bi doon sëriñam. Kon borom dëkk Kaolack si 1949, Seydi Hadji Mandaw moo ko mayoon wëdd, muy taalibeem. Ba mu demee si kër kooku la dal. Kooku moo doon toppatoo saxaar gi ko war a jëlee Kaolack yóbbu ko Dakar. Taalib yi ne Kaolack ak dëkk yi wër Kaolack yëpp dajee këram. Foofu sëñ bi fa la fanaan, kër Samba Ndour fa la fanaan ak mbooloo ma. Nit ñi di siikar ba bët set, radiyallaahu anhu. Ñu xay ndékki, xendoo siikar suus ba tusubaar la ñëpp dox nag jëm gaar ba, mu jiitu. Nit ñi di siikar jëm gaar ba, ba àgg ci gaar ba, mu tàggatoo mbooloo mi, ñaanal leen, dénk leen Yàlla, dugg ci saxaar ga. Kon bu ñu la laajee sëñ ne oto moo ko jëlee Daaru Salaam, jaaram moom Ndofane, yóbbu Kaolack. Ba mu demee ba Kaolack, saxaar moo ko fa jëlee yóbbu ko Dakar. Seen li ma la wax, bi mu demee Dakar la jël bato nag. Bato bi mu jëlee Dakar ba Maroc, Banfora la tudd. Fa am yu mag am yu ndaw. Bi ñu demee ba Maroc dañ fa escale, wàcc bato bu ndaw bi, jël bato bu mag bi. Ndax diggante Maroc ak Arabie Saoudite géej gi dafa gën a rëy, foog nga wut bato yu mag yi. Boobu itam Banfora la tuddaat. Kon bato bi mu duggoon Banfora lañ ko doon wax. Ci la xéeg fay 40,000, toog ci place yi ci kanam, sol mbubb mu ñuul kukk, muroo kaala gu weex tal, jotewut ak kenn dara. Su téye kurus gi di tagg Yàlla ba géej gi di yaanu, mu teg ko jël alxuraan ji. Day xam nga xalifa Rasulullah ci biir ndox foofu jàmm rek. Te boobu li xewoon Sénégal, buñ ne ujaaj yi aji 40 lañ, dañ leen dugalal 40 keesi néew. Parce que boobu lépp si ñu yaay ay baykat lañ, miinu sedd bi ne si géej gi, te bato bi dana def weer ci biir géej gi doogaa ga màkk. Ñu nee fa xaj gi weer dooga mat, mun a faat weer, 3 weer. Moo tax sëñ bi muy ñib si boobu sunu yi ñu ngi falfal. Seen la loolu moo daan xew. Waaye xam moom bi sëñ Ndaw duggee si boto bi, Yàlla rus na ko, xeres na ko. Yàlla nag mooy tànn ku ko neex mu rus ko. Benn nit feebarul si biir gaal gi, kenn deewul. Ndax boo gisee ñu daan def keesu néew yi, mooy dañ lay def si kees gi, boo dee si yoon yi def la si kees gi, bu nee baaga màkk ñu suul la. Su ñu ñib si ku dee si yoon yi, sedd bi bu la reyee ñu defaat la si kees gi, bu ñëwee Sénégal ñu suul la. Waaye moom lim ba nam toll si nit, kenn feebarut sàkkaale si ñàkk sa borom, kenn réerlewut, te si barkeem la. Lii boo gisee ñu koy wax, dañ bëgg a taalibe mi xam ne xam nañ sëriñ bu kenn xamut. Loolu moo tax ñu di ko wax. Yàlla lim ko may, may ko kenn, du moom moo tere dee nit ñi, waaye barkeem ci la ko Yàlla rusee ba kenn deewut, kenn feebarut, ñëpp matal nañ seen xaj gi, te yaa xoolu nañ ne Yàlla nangu na xaj gi bi barakati Seydi Hadji Mandaw. Loolu moo tax ñu di ko waxtaanee, waaye du moom fa am loo xam ne moo ko mën da def wala muy dindi, waaye ku Yàlla faloon la. Yàlla bu la falee nag dana la rus. Yàlla du gàccal saaliw. Ku mën a dégg vocal bi na nga xam ne yooyu lañ judd si ñuy waxtaan. Tey am na ñu ko topp di ko roy si diina, ngëb ko ci tariixa, yaakaar ko, def ko royukaay, te ku ko gën a doon royukaay si diina amut. Déedéet, kenn ci àddina koo mën a doo, moo tax nga de ab saaba ak loo mën a doo, gënoo koy doon royukaay si diina, ndax liggéey na si diina loo xam ne nii soo gëmmee sax mu xañ la, soo xoolee gis, soo làmbee daj. Kon kooku royukaay la. Kooku nag la Yàlla doon rus, Yàlla def ko xalifam, mu wutu Seydina Muhammad ci maqaama. Moom kële moom mënta du yonent, waaye wilaaya laa amee, du xamee ne mbuuba. Xam nga vocal boo koy def da ngay wax ak ñëpp. Noonu la demee. Mun na ci gaal gi, kenn feebarul ci, kenn deewul ci. Biñ demee ba nga xam ne romb nañ Maroc, fi géej gi gën a magee, géej gi di yëngutu. Ñi nga xam ne ñu ngi ci gaal gi te amuñ basiira tiit, waaye moom xam ne ne li géej gi di yëngutu mooy moom li mu toog di wax Yàlla. Géej googu masul dund ku war ci kawam di wax loolu Yàlla. Loolu si la géej gi kontaan ba mënta dal. Mu ne tuddee Yàlla, parce que xalifa Rasulullah bu tudd Yàlla, kooku moo mën a tudd Yàlla. C'est loolu ma la looloo taxoon géej gi di yëngatu, waaye amul droit de suuxal Seydi Hadji Mandaw. C'est loolu ma la. Léegi nag maa Abdou Aziz Sy Dabakh mu Tiwaawan, boobu mu ngi ci gaal gi di haji. Xam ne ñu wax ne moo doon commissaire u pèlerinage bi, xam ne ñu wax ni Lamine Gueye la, waaye bu ma Abdou moom moo gën a dëgër. Serigne Cheikh Gaynde Fatma, Serigne Cheikh Gaynde Fatma mu Serigne Moustapha, kooku mu ngi woon si biir gaal gi. Sëñ bi muy dem nga ànd ak ñaari taalibeem, Alaaji Malick Njéete ca kër Sam Malick, mu ngi ci gaal gi. Seetlu ma la Alaaji Kaatim Touré, taalibeem boobu dëkk fële, nu mu tudd, nu mu dëkk di Alaaji Kaatim Touré bu fële, waaw, fàtt naa dëkk bi sax nu mu tudd, kooku mu ngi ci gaal gi.
Kon ñu ñoo ci newoon ñoo xam ne nit ñi xam nañ leen. Waaye gannaaw ñi capitaine gaal ñoom ay tubaab lañ, biñ gisee loolu yëngatu gi, te itam gaal gi signalé leen ab paan pour sëñ bi Yàlla moo doon mën a maqaam si biir gaal gi, ñu signalé leen ab paan, ñu wax ma Abdou, ñu ne ci ba ci suba ga paan bi arrêté wut. Fekk ma Abdou gént na ci biir gaal gi, dégg ñu naan ko yaa ngi dem di wax di yaa ngi ci tukki moo xam ne tukkim farata la, seetlu ma la wax, te yaa ngi ànd ak xalifa Rasulullah si biir gaal gi. Mu ñuul kukk la sol, fu mu toog du wax ak kenn, moom kenn moo fay toog, mu ngi kaaloo kaalu gu weex. Ma Abdou xëy ñu waxati ko paan bi, gaa yi def seen hitte, tubaab yi def seen hitte, paan bi fajuwut. Mu wër nag ki nga doon wax si gaal gi ba ñëw fekk si daal ñu na fi mu toog te téere bi da jàng, mu nuyu ko, mu fay ko. Bu sëñ bi wax ko wax ak moom wax ju gàtt, mu ngi gis ma Alaaji Maalik Ngéete mu ngi toog dend ak sëñ bi. Ma Abdou xoo Alaaji Maalik Ngéete wax ak moom, xamal ko ne li mu gis daal bëgg na daal mu présenté ko sëñ bi, mu wax yoonam. Ma Alaaji Maalik Ngéete moo ñëw wax ak sëñ bi, mu ne ko bisimilah si biir gaal gi, mu ñëw mu wax ko ne ko daal fañ yaakaar sa ñaan, ndax liñ gis naa nga wax ko daal mbiram. Ne ko man Abdou Aziz laa tudd, maa nga dëkk Tiwaawan. Sëñ bi ne ko ah Abdou, Yàlla baax na di, Yàlla baax na, ne leen ñu góorgóorlu rek. Wala sëñ bi am Yàlla baax na, ne leen ñu góorgóorlu. Kàddu googu mu wax ci la ko Yàlla rus. Paan ba tubaab yi defaruñ ko, te paan bi indiwul benn gàllankoor. Bañ xàgg màkk ba teer, ñoom nag ci lañ commencé ñëmu ñoom di wax ma Abdou ne ko foo jaar. Ma Abdou nag boobu ci la xol bi dëgër, mu xam ne kii liñ ko doon wax kon mu ci góor gi, parce que gisuñu leneen lu xew. Bañ àgg màkk, loolu moo indi diggante ma Abdou ak sëñ bi ci biir gaal ga. Ci la fasante ak moom kóllëre, ne ko bu Yàlla dogal ñu si danaa ñëw ba Daaru Salaam siyaare si la Yàlla te Yàlla tax. Ma Abdou Aziz gént seen ko xamalee nag kii mooy xalifa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu indi na ko daaru ay xat ba sëñ bi bi mu faatoo 77 ñëw na fi jaare ko, dañu si ñëw. Damaa gee màkk def dem na def tawaafu qudum, def lañu war a def lépp, def xaj gi, def tawaafu lifaada, dem xarafa, dem Munna, def Musdalifa, lépp lu xajkat di def sëñ bi def na ko. Te li gënoon a yéeme ci moom, keroog bi mu àggee màkk bañ dem ci seen dalwaaye, moom la jël ci jaadam bi génn hôtel ba ñëw dëkk ci Kaaba gi, jotewut ak kenn lenn, parce que boobu ni muy jaamoo Yàlla kenn mënu ko. Te ñëw ci dëkk boo xam ne jaamukaay Yàlla, noonu la fa jaamoo Yàlla tumuraanke, mburu la fa daan lekk, moom moo ko nettali ci kàddoom, lépp lu mu daan lekk mburu la wala laax, yi yeneen yi fa ko teg na leen, du ko jëfandikoo. Ba xaj gi mat ñu yóbbu ko, parce que moom 40,000 la fayoon, moo tax moom dañ koy topp yóbbu, ñu yóbbu ko fële Medina, mu dem siyaare ji Seydina salaam. Loolu mu ngi si liggéey ab téere, tuddee ko Manasikul Hajj. Ni mu xajee, kuy taalibeem war ngay jàng téere boobu, mu ngi si biir Iwaaqib bi, xam nan la xajee. Boo demee Màkk ba toppatoo xaje keneen, moom ifra la defoon. Boobu fekkee liir nga lim jàng, da nga xam ne sëñ bi ifra la defoon, deful xiraan, deful tamaton, ifra la defoon. Kuy taalibeem te bëgg koy roy daal wax na nga booy dem Màkk na nga def ifraat, ndax moom la defoon. Mu siyaare yonent bi, loolu mu ngi si bind ay xasida wax moom nan la xajee. Waaye nag li gën a yéemu ci biir xaj gi mooy dafa am benn waay koo xam ne shérif la, shérif la si wàllu deret, waaye si wàllu yaayam dafa war a doon si nguur ga, nguur Arabie Saoudite dafa war a doon nekk buur. Kooku nag wëlu Yàlla am na lu ko Yàlla xamal, dafa tëdd guddi gént ñu benn jant ca Arabie Saoudite di niit Sénégal, muy dégg turu Omar Ndaw, moom naar bi. Naar bi bu nee dellu kese si Omar Ndaw bi, ki muy junj noonu le kooku la. Kooku di wër Sénégal bu mu xam, di wër, di wër, di wër, parce que patron la, si kilifa yi la, ñi sëpp alal la bokk, sa sang ya. Bañ boole ko benn waaye bu ñuy wax Daam Saaxo. Sëñ Omar Ndaw boo delloo kasetam bi da ngay dégg mu ne Saaxo moom le, Saaxo tudd Saaxo, Saaxo la sant, Daam Saaxo la tudd. Mu ngi dëkkoon ci tund bi kii demoon bi yàgg, nu mu tudd, Ñombaatu, Ñombaatu la dëkkoon. Waaye dafa xew rek dem, kenn gisu ko, mbokkam gisatuñ ko. Biñ ko gëjee gis ak bi muy gisee Sëñ Omar Ndaw màkk 20 at la. Ko Daam Saaxo la tuddoon. Daam Saaxo moomu bi ko kilifa gu mag googu, nit ñu bëri dañuy wax Buraan la, waaye du Buraan. Buraan moo doon kii dalal Sénégal yi ba léegi, fameem ñoom ñooy dalal Sénégal yi. Seetlu na Buraan na sëñ bi am na ñu wax ne may na ko fi woon, mais kii ma lay wax ne tudd Buraan, am naar la boo xam ne ci sang ya la bokk, mais gént moo ko woo boole rek Seydi El Hadji Mandaw. Mais nag kañ ko wonoon waxuñ ko tur. Moom naar bi mu gisee Daam Saaxo, laaj ko ne ko man Sénégal Yàlla daf ma fay wan ko bëri mbir te xaw ma kan la.
Daam Saaxo moom moo ne ko am lu jot léegi kon ujjaaji Sénégal yi xam naa fi ñuy dal, ci kër Burhaan la ñuy dal, dinaa fa dem xool. Am na koo xam ne de daan naa ko dégg ba ma di ndaw, ñu koy wax ma ndaw, kooku de heure bu ñëwoon xaj nga gis ko da nga am chance, xam naa li ngay sàkku dana na si moom. Ndax booba wëlu naar boobu ku xamal Yàlla la wut, parce que gént moo ko boole, moo ko xamal dara si wàllu Yàlla. Te itam mu ngi bëgg njaboot xamut ko, te xam nga ci sang yi la bokk. Waaw, xam nga day bëgg doom pour ñu mën a doon la dara. Voilà, léegi nag xam ni sëñ bi ajee nag Daam Saaxo moom fekk xam mu jot daa ñëw xool jaaji kan la si wóolu mbiram du ko gis. Bi sëñ bi ñëwee, bi mu ñëwee kër Burhaan gis Seydi Hadji Mandaw rek la dem wax naar bi loolu, na ko kamal la wax dikk na. Seetlu nga la te Daam Saaxo bi mu réeree ñu naan fa réer fa dem dee na si Yàlla deewut, ndeke moom nekk na de si réew yi de jàllantu ba garab si de ne fa di jàng ba doo borom xam-xam ak bi muy gisaat sëñ bi 20 at la daal na ñëw Daam Saaxo gi. Kooku Daam Saaxo la tudd, Saaxo moom sëñ bi di wax si kase bi Daam Saaxo la tudd. Kooku nag moo boole sëñ bi ak naar boobu. Naar bi ñëw xamal ko ne mbirum suufiyaan fi si bëgg dugg. Keroog la ko sëñ bi may wirda. Li ñuy wax ni ku déglu kase de Seydi Hadji Mandaw bi da nga mën a xam li may wax, waaye la ci sëñ bi waxut moom laa lay wax ni may ko wirda ci bis bi, digal ko tur Yàlla, ne ko lii da ko jaamoo Yàlla. Naar bi ne ko dama bëgg nag doom. Sëñ bi ne ko dañ la ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo da maye doom mu may la doom. Naar bi dem wax Daam Saaxo ne ko laajal ma ko lan laa koy jox si xalal wala wurus lu mu bëgg rek. Daam Saaxo ñëw wax sëñ bi, sëñ bi ne ko loolu du ko aajoo, loolu du ko aajoo. Boo demee nga ne ko kaaba gi malaan gi ñu ko xoddee gannaaw moom ci sang yi la bokk, xaj gi bu jublisee dañ koy summi solalaat ko beneen mbubb. Buñ ko summee bu fekkee moom xam na ci aw dogit na ma ko may, bu ma ñibbee da ko barkeloo. Sëñ bi dogot la ko si doon ñaan, soxla wutoon xaalis. Xam nga kon bu ko joxoon njëg fay mel ni fay jaay tur Yàlla bi. Waaw, moom nga dégg sëñ bi di wax naan lam ko digal nag mu war ko jaamoo Yàlla. Naar bi moom la dem bu jaamoo Yàlla ba pare di ñaan Yàlla mu may ko doom. Su ma ndaw dina ci kaaba gi di jaamu Yàlla ko Yàlla xamal na ko la nga joxe pour ñu ma ko jaamoo ñu ma koy laajee doom. Te balab gaynde duñ ko tiiree pitax, fekk mu ngi sigar loolu da ñaan doom doo am doom. Seetlu nga li ma la voilà, dafa am luy may doom loo xam ne boo ko ñaan Yàlla, waaye loo xam ne ëpp na si doom luy rey doom loolu doo koy jaanee doom. Sëñ bi waa Daam Saaxo ne ko demal nekk naar bi la ma ko joxoon na ma ko delloo, ndax ni mu koy jëfandikoo du noonu. Mu nga dégg muy wax Saaxo, waaye Daam Saaxo la tudd. Daam Saaxo dem wax naar bi, naar bi ne ko du ma ko delloo, parce que boobu commencé na mos si Yàlla dara, waaye xamul ne lii duñ ko ñaanee doom. Sëñ bi ne ko bu ñëwee sëñ bi ne ko ne kon na ko na bàyyi lam see ñaan lii soof na si fi doom. Loolu moo waral kese bi di ko wax, waaye ñoom ñaar ñooy loolu moo leen liyee ñoom ñaar. Am naar la ci sang ya la bokk. Bi ko Daam waxee loolu naar bi dafa yéemu, parce que li ma am ci alal du jeex, te gis na ne sëñ bi soxlawul yooyu, la xam ne kii wëllu Yàlla piir ngi nii ku doylu. Xam nga moom sëñ bi dafa doylu. Wax ni nii ah boo demee si waaxee da nga ko fekk ba tey ay wax ni nii de, wax ni nii, wax ni bi liqaay xibbi qudwatina xayra xaliqati. Yooyu wéy na ko ay ak yeneen wéy. Bi mu ñëwee waxu ko, naar bi jël lu mu amoon si kaaba ga dogit bañ ko dogaloon daanaka mën na demi centimètre, indil ko sëñ bi, jox ko ko. Sëñ bi kaame ba mu daan jàngee ca màkk mu laxasee ko ko. Bi mu defee xajam gi def la mooy def ba pare, léegi nag am na ay taalibe ñu toog fii si Daaru Salaam si ron baan di weerante ndax sëñ bi dana indi mbaxanam màkk wala déet. Sel ma la fii si daara Daaru Salaam Seydi Hadji Ndaw mu nga màkk ca Kaaba ga, Yàlla di ko jotale loolu ci kasoom, mu xam ne diw ak diw ak diw ñu ngi toog si ron mbaaram mi naan sëñ ñii ne sëñ bi dañu indi mbaxana màkk, ñii ne du ko indi, ñii ne lu tax ngeen ne du ko indi. Kenn ci ñoom ku ñuy wax Ousseynou Mbombe, ñii ne déet Assane Mbombe la, ñoom ñaar ku mu si mën a doon, moom moo jóg taxaw ne leen bu fekkee ne sunna la sëñ bi dana indi mbaxana màkk, su fekkee du sunna du ko indi. Kooku moo ci gënoon xam sëñ bi ci jamono bi. Waaye sëñ bi bi mu paree la jël dogit woowu noonu yóbbu ko ci téyeeri naar yi ñu ñawal ko ko mbaxana. Waaye du dafa indi woon mbaxana màkk ni ko nit ñi di indi, mais kaaba bu dogit woowu ñu joxoon ko tam rëy moom la liggéey lu mbaxana màkk. Sel la ma la kon sëñ bi nii la indee mbaxana màkk, bu mbaxana màkk moom janda di ko indi comme ni ko nit ñi di indee, mais dogitu kaaba gi noonu barkiloo moom la ñawlu mbaxana dëpp ko ci boppam. Seydi Hadji Man kon noonu la ko ku xamul ni mu ajee màkk nii la ajee màkk. Bi muy ñëw itam mooy kenn ci jamono jooj ku mën a indi sam-sam. Sëñ bi indi na sam-sam, xam nga nu mu indee sam-sam, làmbaay ga nga xam ne moom la làmbaay woon doon ko jaamoo borom ba xaj gi jeex, Moom la jël dem ca teenu Sam-Sam ba, moom moo nettali ne na boobu mu ngi nekk teen am ñaari bant ak baag bu ñuul kuk, moom ngay wëggee. Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, xalifa Rasulullah, suñu yaakaar tey ëllëg, moo taxaw ca baaj ga wëgg. Xam nga moom sàmm la woon, mën nay wëgg wëgg ba ndox mi génn, mu jël sotti ci baaj gi, jël làmbaayam gi dugal ko ci biir ndox mi. Ba làmbaay xam nga saaru sabet laay doon, ba mu naan ndox mi, mu jël ko weer ko ci kër gi ba mu wow. Loolu moom la leem def ko ci gaalam gi indaale ko. Sëñ bi xam nga ne xereñ na de, indi loolu yëpp bëgg taalibe mi mos Sam-Sam la. Boobu Sénégal nit du fi mos Sam-Sam, ku demul Màkk doo ko mos. Kon moom mooy premier doomu aadama bu Yàlla jox xereñ gu toll noonu pour mu mën a indi Sam-Sam. Bi mu ñëwee ñuy root paan yu mag yi, bañwaar yu mag yi, buñ si dugalee, buñ dugalee si bii ba si kanam, génnee dugal si bii, mu sax Sam-Sam. Kon moom nii la indee mbaxana maag, comme ni ma la ko waxee, looloo tax mu indi ko, waaye du comme ni ko nit ñi defee. Nii la indee Sam-Sam, taalibe yi di si barkelu, ku ñëw itam barkelu si. Kon xaj googu 49 la, ca la xamanteeg Buraan, nga xam ne moo daan dem Sénégal yëpp ko xam. Ca la xamante naar bu ma lay wax, nga xam ne sana ko fa tariixi Cheikh na Ahmad Tidiane, xamal ko fa Yàlla. Dégg nga lam ko joxoon comme lu mel ne addiya, mooy dagit bu bokk ci Kaaba ga, te tey moom la defoon mbaxana màkk moom indaale woon. Dégg nga, kon lii mooy Seydi Hadji Omar Ndaw, nii la xajee màkk 1949. Bi muy dem sunu yi ñu ngi koy commencé bay, bi muy ñib si mu ngi palpal radiyallahu anhu 1949. Kon sëñ bi nii la demee màkk.